Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yéen ñu ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne Sama Xalaat TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen programme comme ni ngeen ko xamee, Fagaru. Fagaru nag, comme ni ñu ko waxee chaque jour rek, fagaru moo gën faju. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy tradipraticien, di borom Boga Bio. Boga Bio nag di entreprise boo xamante ni maanaam faj lay def. Xam naa dañ naan fajum cosaan, mais mun nañ ne faj rek. Parce que faj moom faj Voilà, faj moo xam nag day sukkandiku ci ay gàncax, loolu mooy différence, mooy faj go naturel lay faj, voilà.
la rek.
Xam naa nag comme ni ngeen ko xamee, professeur tout le temps dina ñëw di baaxee ñi nga xamante ni ñooy waa Sama Xalaat TV ci ay feebar yoo xam ne am na ci réew mi, mu ci indi ay solution naturelle yoo xam ni ñëpp dañ koy mën a jëfandikoo. Tey nag li ñuy waxtaane mooy benn feebar la boo xam ni man mi sax dese naa koo comprendre, xam naa moom dinaa ci jàngale lu bari bari, muy feebar bi ñu naan hépatite B. Waaw, hépatite B, professeur, man dama koy dégg moom, mais exactement lan la, man xaw ma ko. Voilà, te xam naa bari naa ci morom nag. Voilà, ñu bëggoon xam nag tey, professeur, exactement hépatite B moom mooy lan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi suivre yëpp. Di leen jaale sunu mbokk imam Ndaw. Jóge na fi ak imam Sadibou Touré. Nga xamante ni wax dëgg Yàlla liggéey nañ lu am solo ci diine ji ak ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, Sadibou moom sama waay la, sama sëriñ la woon. Liggéey na lu rëy ci njabootu sëñ Touba.
Yàlla
Ku ko xam rek, waaw, xam ko ci kanamu sëñ Abdou Karim Mbacke. Donc ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale seeni njaboot. Ñaan Yàlla xare leen àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Seen àllaaxira dàqal leen seen àddina. Parce que yooyu ci la bokk.
Amiin, amiin, amiin.
Su ko defee nag Pape, comme ni nga ko waxee rek, tey dañuy ñëw ci li ñuy wax hépatite. Hépatite nag moom dina xaw a naqaree expliquer comme ni ñu ko waxee rek. Jàng dafa am jàngoro yoo xam ne moom explication bi day xaw a naqari, mais nag du tee rek dinañ ci jéem ba ku déglu seetaan vidéo bi rek dina ci xam as tuuti au moins. Loolu mooy objectif bi.
Dëgg la.
Waaye hépatite dafa nekk feebar boo xam ne, Pape, dafa bari. Dafa bari ci àddina bi sax.
Ñëw dal maanaam.
Waaw, ñëw daal dafa bari ci àddina bi. Bala ñu ñëw ci maanaam loolu sax, dañuy ñëw ci lan mooy hépatite ba pare. Hépatite feebar la boo xam ne moom res bi lay jàpp, feebaru res la.
Waaw, feebaru res la.
Foie.
Waaw, muy foie.
Waaw, fa lay nekk.
D'accord.
Donc feebar boobu nag moom la ñuy tuddee hépatite.
Ci feebaru biir yi la bokk quoi. Feebar yi am dañuy làqatu ci biir yaram.
Dañuy làqatu ci biir yaram bi.
Waaw.
Mais moom du ci bëri day attaqué foie bi.
Foie bi.
Waaw, mooy res bi daal.
Waaw.
Bu attaqué foie boobu nag, li ci garaaw mooy ne nit ki mën na am hépatite te du ko xam. Looloo tax mu nekk feebar bu garaaw. Waaw, nit ki mën nay dem di ànd ak feebar bi Te du ci xam dara.
te du xam dara. Moom gaaw la daaneel nit ki daal ko dalee.
Gaaw la Daaneel nit ki, waaw.
Feebaru res la daal.
Feebaru res la. Léegi ñi koy xam ñu bëri mooy dañuy dem di maye deret. Bu ñu defee analyse yi, parce que tamit ñi maye deret, bala ñu jël deret ji di ko jox keneen, koy saytu.
Waaw, dañ Ba xam baax na.
Ba xam baax na wala baaxul.
Amul doomu jàngoro.
Waaw kay, ba xam amul doomu jàngoro. Mais ñu ci bëri nag, suñu demee di maye deret, suñu leen defalee test bi, dañuy gis ni ñoom am nañ drépano, dañuy gis ne am nañ hépatite.
Hépatite.
Ñu wax leen ko. Bu defee ñoom ci loolu, ñu ci bëri ci loolu lañ koy xamee.
D'accord.
Donc loolu moo tax mu nekk.
Loolu xaw na compliqué.
Xaw na compliqué, waaw. Léegi bu ko defee nag, ni ma la waxee ni noonu la bëree ci àddina bi, parce que booy xool ci monde bi rek, 2 milliards rek 500 am nañ ko.
Personne.
Personne.
Yu mu dal.
Yu mu dal.
Yu ñu xam mooy ñi ñu xam.
Ñi ñu xam, waaw. 2 milliards 500 mille millions.
Est-ce que.
Ci ñu mu dal. Bu dee fu mel ni France.
Waaw, seen France.
Ñoom boo jëlee ay 505 000 personnes dañ koy am par année.
Ñu bees ñu muy dal par
chaque année. Bokkut ak seen am nañ ñoom ñu ëpp 3 millions yoo xamante ni dal na leen.
Ñu xam ba pare.
Ñu ko am ba pare. Chaque million dañu am ñoom 5000 nouveaux cas par an.
Ah, kon de loolu xam naa dañuy indi professeur moom, loolu xanaa li koy joxe daa nekk lu yomb.
Waaw, léegi nag bu ko defee, Pape, mu nekk feebar boo xamante ni même comme ni ñu ko waxee rek, Sénégal, booy jëlee 100 personnes, 20 yëpp avant ñuy am un an am nañ ko.
Loolu dafa bari, to bari la sax loolu.
Léegi bu ko defee.
Loolu bari na de.
Léegi bu ko defee, ñi am 3 ans, avant l'âge de 3 ans, 70 personnes dinañ ko am ci 100 personnes yooyu jël avant ñu am 3 ans.
Waaw. Loolu bari na.
Soo ñëwee ci ñi am 15 ans, 85 personnes ci 100 yoo jël dinañ ko am avant ñu am 15 ans. Gis nga.
Loolu bari na te mooy loolu mooy ñi ñu xam.
Ñi ñu xam.
Ñi am diagnostic gis Ni dal na leen.
diagnostic nga xam ne ay rapport ñoo ko wane. Waaw, bu dee ci adulte yi nag, ñi nga xamante ni nekk nañ mag, 95 personnes yoo jël, am nañ ko ci 100 personnes.
95 personnes yoo jël téeméeri ci téeméeri yoo jël 95 yi bu dee ay mag ñi ci réew mi.
Waaw.
Mag ñi ci réew mi.
95.
Téeméeri yoo si jël, 95 am nañ hépatite B.
Hépatite B.
Ba hépatite du gaaw a rey ay
Te li may wax nag ay rapport la. Waxee ma sama officiel laa lay wax.
Waaw, mooy lu officiel, lu Voilà, kon sax boo xoolee buñ fekkoon ñëpp lañ diagnostiqué, mën na ko ëpp.
Mën na ko ëpp, waaw, mi ngi noonu. Moo tax xam naa ni sax dinañ ci, waaw, am na koo xam ne sax sama benn malade bu ma faj semaine bee la mu doon wax, moom pare na taxaw pour def témoignage ni wér na ci.
Waaw, yaa ngi ko doon wax si vidéo boobu, yaa ngi doon wax si exactement.
Waaw, keroog dafa ñëw ba sama place. Ni ma lu mu laaj. Hépatite lu mu laaj ci témoignage.
Ba nga ne nee na ngeen créé benn groupe WhatsApp boo xam ne pour dimbali ñi.
Mi ngi noonu, parce que amoon na hépatite, ñu traité ko ba mu wér. Ak ñeneen ak ñeneen sax peut-être. Léegi pour wala ni hépatite dafa bari, Pape.
Bari na kay, bari.
Te noonu la bare ci réewu tubaab yi. Léegi nag bu ko defee, muy feebar boo xamante ni tamit comme ni ñu koy faral di waxee, xam nga feebar dama ko faral di wax, daanaka mën nga ni yëpp ay rey.
Waaw, question de temps la rek.
Question de temps la.
Waaw, c'est vrai.
Parce que bopp bi metti sax rey na nit.
Waaw, dëgg.
Biir buy metti rey na nit.
Yi gaaw a rey, yu yéex a rey.
Waaw kay, moo fi nekk. Léegi bu ko defee hépatite boobu, su demee ba chronique, moom day rey. Parce que foie bi day dem ba foie bi yàqu, res bi yàqu.
Rôle bi mu doon joué dootu ko mën.
Waaw kay. Léegi nag su res bi yàqoo, res bi dafa am lu mu war a joué. Mooy que ni dafa am li ñuy wax sécrétion de la bile. Dafa am benn liquide maanaam boo xam ne moom daf ko war di defar.
Waaw, mooy ndox ba nga xam ne mooy reesal ñam.
Mooy reesal ñam bi, te loolu mooy reesal ñam bi. Léegi bu ko defee nag moom bu demee ba mënatu koo defar nag, ci lay amee problème.
Waaw, lekk gi dem problème mu rees.
Day am problème mu rees. Léegi bu ko defee nag hépatite boobu dootul sax tudd hépatite boobaa, mais day nekk cirrhose.
Day nekk ci beneen phase.
Day nekk ci beneen phase. Léegi nag bi xam naa phase yooyu sax dinañ ci ñëw. Avant ñu ñëwaat ci yeneen phase yooyu sax. Pour léegi nag, pour hépatite lan moo koy joxe? Ginnaaw bu ñu wanee ni mu bëree, Il faut que ñu wane lan moo koy def.
Bien sûr, waaw, loolu de moom.
Li ci metti tamit mooy feebar bi wàlle la.
Ah, day wàlle boole ci.
Day wàlle, waaw.
Moom mi ngi bëgg compliqué.
Waaw, day wàlle.
Parce que
Mais nag hépatite yi dafa am nu ñuy wàllee, parce que dafa am hépatite A, am hépatite B, am hépatite C, am hépatite D, am hépatite E.
Waaw, loolu moom bëggoon naa question la woon sax bu ma dencoon, parce que hépatite B daa siiw. Moo tax ñu ma ñëw ci wax ci hépatite B.
Ñu ñëw Waaw.
Mais doon naa dégg sax ñu naan ay A ak yooyu.
Ay A, B, C.
Mais damaa jàppoon ni peut-être xëy na si degré bi. mooy waral.
Degré bi Waaw, effectivement B bi moo ci gën a sévère, moo ci gën a grave.
B, waaw.
A bi moom Waaw, mais A bi tamit ni muy wàllee ak B bi ni ñuy wàllee, seen mode de contamination bokkul.
Moo tax mu gën cee siiw. Ah, bokkuñu.
Bokkuñu, parce que A bi moom mën na wàllee par nii ci ay tiflit ak yu demee noonu.
Comme soj ni muy wàlleeg.
Oral, waaw, ak oral ak yu demee noonu. Maanaam surtout ak lekk sax mën na ko joxe. Alimentaire, donc la transmission.
Comme corona rek ni mu doon wàllante.
Waa kay, yu mel noonu mën na ko wàlle noonu. Mais B bi du wàllee noonu. B bi moom li muy wàllee li ci bëri, dañ lay wax ne en général ki amee hépatite, deretam moom bu la laalee, bu laalee ki amewul hépatite mën na ko wàll.
Ah, d'accord.
Transmission sanguine lay nekk en général.
Lay wàllaatee.
Waaw. Boo gisee médecin yi, bu ñuy opérer wala ñuy def dara wala ñuy diagnostiquer rek di sol gant. Surtout loolu la, parce que deret yooyu ku mu laal Waaw.
gant ak ay alcool. Yooyu, voilà.
Ku mu laal day wàll. Mais li tax hépatite grave nag B mooy virus bi, virus hépatite B moom dafa résistant à alcool. Alcool bi ñi nga xamante ni Mënu koo rey.
Mënu koo rey.
C'est alcool pour kii la, pour rey microbe.
Waaw, pour rey microbe mooy cosaanam.
Cosaanam, waaw. Mais moom mënu koo rey. Ba pare moom bu génnee, mooy virus boobu bu génnee mën na am une semaine, 7 jours à l'air libre ci biti di Te du dee.
Te du dee.
Donc bu ko defee nag foofu moo tax contamination bi xaw a grave.
Alors kay comme nit mën na dagg par exemple deretam takk ci benn affaire.
Waaw.
Loolu mën na fa toog ba muy passé 7 jours, loolu su daggee keneen rek contamination mën na fa am.
Mën na fa am. Moo tax ñuy tere di bokk ay rasoir.
Comme objet Tranchant yi daggaate yëpp.
Waaw.
Nit ñi waruñu ko bokk.
Waruñu ko bokk.
Waaw. Ak pikiir kenn waru ko.
Ak pikiir rek yu demee noonu.
Pikiir ñaar nit ñu bokkul.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Kenn war ñaar nit ñu bokk war ñu woto si benn lañ set.
Bari lañ set, waaw,
Ak ay kii yi ñu woto yëpp day xeet yi ñu woto yëpp.
Day xew ay bokk ay ciseaux yu demee noonu.
Voilà, yooyu yëpp day daggee.
Day wàll, yooyu yëpp mën na wàll. Day indi
Dagg wey léeg-léeg nit coupe ongle mën na nit mën na dagg coupe ongle mu daggaale loxo bi.
Effectivement.
Keneen di dagg coupe ongle mu dagg ko.
Mu dagg ko, waaw.
moom Contamination.
Coupe ongle ci la bokk ak ciseaux yu demee noonu.
Voilà.
Donc yooyu yëpp mën na indi contamination bi.
Maanaam mën na ko wàlle. Ci noonu lay gën a wàlle. Mais rapport sexuel tamit, maanaam ci wàllu sëy tamit, da ciy wàlle.
Dina si wàll.
Da ciy wàlle. Maanaam tey ku góor ki am ko, sëy ak soxnaam, Mën na ko wàll.
Waaw, mu am ko. Waaw, loolu xel nangu na ko.
Waaw.
Parce que deret di nit buy sëy, loolu li jóge ci moom ci deret lay jóge.
Ci deret la, waaw.
Waaw, muy sperme bi si deret lay jóge.
Ci deret lay jóge. Mais tamit contraire bi mën na am. Ku jigéen ki tamit mën na ko am, sëy ak ku góor ki wàll ko.
Ah d'accord, loolu mën na am te vice versa la.
Vice versa la. Maanaam problème mu sëy déjà da koy wàlle, da koy joxe tamit.
D'accord.
Donc gis nga, donc moo tax virus bi da xaw a doy waar.
B bi.
B bi. Loolu moo tax mu compliqué. Mais bu dee ci wàllu comme A bi ni muy transmettre, moom du ko def nag. Maanaam comme tey
A bi comme nit ki mën na la sëqat rek wàllu B du def loolu, heureusement.
Waaw kay, waaw, mais moom du def noonu. B bi moom yooyu.
Par transmission directe lay def daal, maanaam ay direct wala sëy wala
Wala sëy wala yu demee noonu.
Mais nit est-ce que dina am doom wàll ko doom ji?
Effectivement, waaw. Moom tamit mooy transmission parentale.
Waaw.
C'est-à-dire ñi surtout ñi ëmb sax.
Waaw, mën nañ ko wàll seen
Mën nañu judd, mën nañ ko wàll ki ñu ëmb. Xale bi bu juddoo mën na ko am. Moo tax gisoo sànq nee naa la 70% dañ koy am avant ñuy am un an.
Waaw, xale yi de mooy xale yi nga xam ne seen parent moo ko am.
Moo koy am surtout. Donc da ngay gis ni kon mën nañ ko am. Même foofu sax tey mooy transmission boobu ñuy wax. Exemple quoi, ñu baal ma, bu fekkee tey ñi koy rew la sax defuñu attention. Objet tranchant yooyu ñuy utiliser peut-être.
Waaw.
Mën na ko wàllaat.
Waaw, mën na mu wàllu ko keneen.
Keneen. Donc foofu yëpp moo tax dañuy.
Ah, pour mesure sécurité, lépp lu ñuy utiliser luy laal deret ci benn nit, bu ñu ci paree yooyu yëpp dañ ko war a éliminer, Utiliser yeneen yu bees pour yeneen nit.
Éliminer. Effectivement.
Loolu mooy norme bi. Xaw ma nag nan lañ koy defee foofu. Waaw, parce que dew ma fa. Mais norme bi moom loolu la war a Waaw, si yoon.
Loolu la war a def bu dee Parce que bu doon yeneen yi peut-être léegi sax nit ñi moom kii nañ, bu dee ay piqûre yooyu dañ koy sànni.
Waaw, jetable la, waaw. Bu ñu defee benn rek sànni nañ ko.
Mais am na yoo xamante ne ay ciseaux mënoo ko sànni ñun suñu.
Waaw, ciseaux yi ñuy defee si bloc ciseaux kii, bloc opératoire yi.
Opératoire yi, waaw.
Waaw, mënuñu ko ñu opérer sànni matériel ciseaux yeeg yooyu yëpp, voilà.
Waaw, mais Dañ koy désinfecté.
Yooyu ay weñ la quoi. Waaw, dañ koy Waaye daa am loo wax sànq.
Mais le problème en est que Waaw kay, foofu laa jëm si. Ma ne le problème en est que nag bu dee virus hépatite B, boo ko désinfecté, non seulement day résister à l'alcool. Alcool bi mënu ko rey, ba pare mën na amaat 7 jours ci ciseau bi.
Ci objet bi.
Ci objet bi. Donc loolu
Mais am na leneen xanaa lu ñu mën a utiliser mu rey ko peut-être.
Ah, yomb ko.
Waaw, ah, médecin war nañ ci am pexe
Waaw, parce que tamit boo gisee maladie moom mënuñu ko faj.
Peut-être ay flamme, parce que gis naa des fois ñu désinfecté ay flamme gaz yi.
Flamme moom mën na, waaw, flamme day rey yooyu yëpp ay tàngay, parce que yenn degré yi moom Day rey kii.
Waaw, da koy rey. C'est vrai.
Waaw, mais est-ce que ñun dinañ def noonu?
Parce que gis naa léegi-léeg bu ñuy désinfecté flamme, am na kiiw chalumeau yi ñuy ndaw ñuy yor yoo xam ni dañ koy taal def ko ci objet bi.
Mooy tàngaay rek, tàngaay xam nga bu daa par lu 100 degré rek.
Waaw, rombee rek.
lu bëri Bëri la mën daf koy rey. Boo gisee en général ñu boo fóotee di passé, donte passé baax na pour mu rafet, mais objectif bi du pour mu tàlli, mais pour microbe bu nekk ci yére bi Mu rey ko la.
rey microbe yi. C'est vrai.
Loolu mooy objectif bi.
C'est vrai.
Dafa am microbe yoo xam ne duñu résister moom ci tàngaay.
Waaw, c'est vrai.
Noonu lay demee.
Surtout yi ñuy weer ci ker.
Waaw kay, ñu noonu.
Waaw, surtout ñuy weer ay yére ci ker.
Ci ker, waaw.
Si salle ñu bëri dañuy weer, xam nga, ay yi jiital rek yooyu ci seen salle de bain.
Seen salle de bain.
Su fekkee ci ker lay woowee. Pour mu am ay microbe ak ay affaires yooyu, ay bactéries, day yomb.
Day yomb. Day yomb effectivement.
Pensée bi moo tax solution la bu am solo. Waaw, loolu entre parenthèse.
Waaw, moo tax sax weer ci naaj baax.
Waaw, voilà.
Gis nga, weer ci naaj sax dafa baax, parce que day am lu muy defaat ci kii bi. Donc bu defee gis nga Pape, hépatite ni mu nekkee, loolu moo tax mu nekk feebar boo xamante ni dafa grave.
Feebar Garaaw la koy nekk.
Dafa grave, dafa bëri. Te la médecine moderne ñoom mënuñu ko faj. Tubaab yi sax.
Ah D'accord, pourtant doon naa la bëgg laaj mbaa am na solution ci médecine bi avant sax ñu ñëw ci médecine bi nga xam ne mooy médecine naturelle bi, médecine maanaam Voilà.
Moderne. Non, médecine moderne.
Conventionnelle bi quoi.
Waaw, mënu ko ma faj.
Amaguñ ci solution.
Hôpital amaguñu solution.
Mais am na ay traitement quand même.
Am na ay traitement, am na ay vaccin, mais moom ku mu xas dal moom Waaw, ku mu xas dal moom ñoom mun ñu ko traité, dañ la koy wax carrément sax mun ñoo faj.
nit ki da koy jël ci dund.
Léegi nag problème bi ci nekk tamit mooy que ni en général da ngay dem hôpital, ñun la da nga am hépatite B, mais day nelaw, amul problème. Mais fi ma d'accordul ak ñoom rek peut-être ci benn côté, buy nelaw amul problème, d'accord, mais bu yeewoo.
Waaw, c'est vrai de, waaw, bàyyi noonu rek ne parce que mi ngi nelaw.
Waaw, mais bu yeewoo nag fa la problème bi nekk.
Waaw, loolu la.
Parce que mi ngi mel ni tey ñun la gaynde gi, yaa gaynde gi yéen ci biir néeg bi, ñun la gaynde gi moom amul problème, mi ngi nelaw.
Mi ngi nelaw.
Waaw, mais le temps que muy nelaw moom amul problème.
Waaye dina ma sa xiif.
Waaw, bu yeewoo nag ngeen dem, foofu la coow li nekk.
waaye Foofu la coow
Donc problème bi mooy Man étude yi ma def ci hépatite mooy que ne après bu màggee, bu yeewoo, day nekk la cirrhose. Te cirrhose boobu mooy li ma wax, mooy dem day laal foie bi. Foofu moom daanaka pexe amatu fa wala yombatu fa. Comprendre?
Foofu day commencé lor quoi.
Day commencé loo mu nekk beneen fibrose, dem ba cancer Foie.
jur la neen, waaw. D'accord.
Donc gis nga.
Mais rek ci médecine, xam naa ci deuxième partie bi incha allah.
Waaw, moom deuxième
comme gàncax gi moom ñu ngi fi.
Waaw.
Comme rek alhamdulilah, comme solution am na ci si gàncax gi. Voilà, bu amul tam ci médecine conventionnelle, médecine moderne bi tam, parce que médecine moderne comme produit chimique yi ñoo ci ëpp.
Waaw.
Moo tax lu si bëri léeg-léeg mën na am jafe-jafe.
Mën na am jafe effectivement. Pas fàttali ma sax, parce que produit chimique yooyu tamit da koy joxe.
Ah, si effet secondaire quoi.
Effet, waaw. Moom it day dem ba joxe hépatite.
Ah, comme nit ki mën na jël benn produit.
Waaw.
Produit boobu, effet secondaire yi muy def mën na jox nit ki
dem ba jox hépatite. Waaw, loolu fàtte woon naa ko ci transmission yi ci la bokk.
Waaw, d'accord. Loolu. Ah, loolu moom yaakaar naa leer na. Kon hépatite, man hépatite loolu léegi xam naa la.
Comprendre.
Feebaru maanaam res la.
Res la rek, res.
Voilà. Res la.
Mooy am problème.
Mais manifestation bi nu am na façon manifestation bu muy def ci res bi.
Waaw.
Lay demee noonu.
Waaw, dina am manifestation yi muy def, surtout moom si même bu dul ci res bi sax, même ci nit ki. Di nga gis parfois nit ki mën nay jeex. Comme feebar yu bari.
Ah.
Mais tamit comme nit ki mën na bañ a yëg dara. Benn bi ci njëkk mooy koy li ma la waxoon sànq, li ci gën a garaaw mooy nit mën na daal nit ki te nit ki du sentir dara.
Mooy ki mu dal te muy kii muy nelaw ci moom daal.
Waaw, mën na ko yëg te du sentir dara, loolu mu def analyse ñu ne ko da nga ko am.
D'accord.
Comprendre? Mais tamit mën na daal nit ki mu commencé di am manifestation, mooy ay symptômes.
Waaw, surtout loolu am na nu ñu ko mën a xamee.
Waa kay, mën nañ ko xam. Nit ki mën na jëkk yàgg di jeex. Comprendre? Wala mu am biir buy metti, wala côté, surtout côté droit bi. En général da ngay gis muy jam lu ci bëri.
Ah, d'accord.
Comprendre? Wala parfois muy wàccu.
Côté droit bi quoi, mooy côté bi cœur bi nekkul.
Waa kay, wala muy wàccu parfois, wala mu am xel muy teey. Donc wala mu dem ba perte appétit, dootul mën a lekk bu baax. Donc yooyu yëpp tamit mën na nekk ci symptômes yi.
Dëgg la.
Wala mu amee bopp buy metti parfois de boo xam ne benn côté bi mooy metti quoi, en général céphalée bi ñuy wax céphalée.
Waaw.
Donc mu koy faral di dal lu bari. Donc yooyu
Yooyu ku koy gis ci sa yaram rek, li gën mooy nga dem teel a Voilà, dem defi diagnostic.
nga dem xool yi, waaw. Diagnostic. Te problème mooy analyse rek nga mun a xamee ba xam nit ki am na hépatite wala Ci deret ji.
Analyse moo ko mën a xam. Ci deret ji quoi.
Donc moo tax mu xaw a doy waar.
Waaw, koo xam ne am na symptôme yi nga wax rek mu.
Waaw, mais daal ni mu bëree.
Même ku ko amul sax, yaakaar naa comme nit mën na ko am, mu bañ ci xam dara. Kon yaakaar naa loolu rek jar na di maye deret.
Dem di Waaw, ñu bëri foofu lañ ko xamee, Pape.
Loolu rek jar na di maye Voilà.
90% bu dee Sénégal boobu.
Voilà.
Bu ñuy mayee deret lañ leen di wax ne am.
Comme kuy maye deret, dañ lay analyser sa deret gratuitement. Xool ba xam am na jàngoro bu ci mën di nekk, après dañ la ko wax pour nga dem faju ko.
Faju ko.
Loolu rek jar na di maye deret.
Di maye deret effectivement.
Loolu rek jar na.
Ñu bëri ci lañ koy xamee. Bu ko defee nag ñu doog a xool traitement yeeg yooyu nu mu.
Loolu leer na, yaakaar naa. Kon professeur, xam naa bu dee am na loo koy tëjee.
Waaw.
Vidéo Hépatite B.
Waaw, bu dee leer na rek.
Bu ko defee après xam naa si beneen partie bi ñu ñëw incha allah ci solution yi.
Solution yi. Waaw, comme niñ ko waxee rek, liñ ci dolli mooy hépatite moom feebar la boo xamante ni feebar bu garaaw la.
Garaaw na kay.
Waaw, feebar moom benn yomb ci. C'est-à-dire sénégalais, Pape, moo xeeb feebar, mais tubaab.
Waaw, loolu chaque jour nga wax ko.
Chaque jour ma wax ko.
Waay.
Sénégal bu tëddee rek dee na. Bu am ñoo xam ne buñ tëddee seen kër rek, xamal ni dem nañ ba mënatuñu.
Dëgg la.
Te loolu nag en général ca faj ba mooy compliqué.
Loolu moom ci lépp la, même suñu oto yi dañuy dawal ba mu nekk rek. Soog a dem defari.
Waaw, mi ngi noonu.
Loolu moom.
Mais duñ dem jekk ba càgg xool Ku dara jotul nga dem xooli sa yaram, te loolu dafa baax.
Seen jikko la moom. Dëgg la.
Tey nga jekk ba càgg rek dara daru la.
Dëgg.
Nga dem pharmacie, ñu xoolal la sa sucre.
Loolu yaakaar naa ko leer nit ñi dégg.
Ñu xoolal la sa sucre ba xam am nga jabetam di fan la toll. Bu ko defee pharmacien bi dina la wàññil wala wàññil suukar wala baax na wala yu demee noonu.
Dëgg la.
Nga jëm a càgg ñu xoolal la sa tension. C'est-à-dire que yooyu yëpp nekkul lu cher. Te léegi ko yomb na parce que du jarul nga dem hôpital sax. Mais mën nga dem ci pharmacie.
Am na pharmacie yu bëri dañ koy def.
Dañ koy def léegi, dañuy xool tension 200 francs la.
Voilà.
Bu dee sucre diabète bi 1000 francs la.
Waaw, mu ngoog.
Bala ngay lekk seet sucre nag, doo ndékki, doo def dara. Ngay xëy dem.
Ñu xoolal
ñu xoolal la ba pare, boo ñëwee nga doog a ndékki. Donc loolu tamit nit ñi war nañu chaque 2 3 mois. Su baree ba bari sax 6 mois, nga xoolaat sa yaram. Daal baax na ci.
Ak di may ci deret pour bu amee ay problème yu si am ñu mën la ko Am solution bu Benn xeer ñaari picc la.
ñu mën la ko wax. Waaw, ñoo xam ne Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, dem may ji deret, ñu lay xoolaale en même temps. Heure boo ñëwee di may, bu dee am na problème, ñu la am na problème sangam, demal faju.
Waaw.
Voilà, loolu.
Donc li ma ciy yokk, Pape, am na yóbbante, ma wax la say yóbbante rek, parce que am na ñu ma woo di rafetlu émission bi.
Am na ci ñu bari, am na koo xamante ni moom mi ngi ba Mali, def Mali la ma wax. Ndax mi ngi seetaan parce que nee na abonné na.
Ah, c'est bien.
Mais nee na moom buy seetaan émission bi, day fier nekk sénégalais. Moom sénégalais la, mais bu koy seetaan rek nee na day affaire bi da ko day fier.
Ah, ñoo ko gën a kontaan.
Waaw, ñoo ko gën a kontaan. Moom bi jël crédit mu woote, te woote wu lu dul uniquement pour loolu. Moom laajul garab, Laajul garab, laajul jàngoro, laajul dara, da doon woote rek pour remercier.
remercier, waaw.
Kon kooku vraiment li mu def lu rafet la. Ak am na ñeneen ak ñeneen nag, bari nañ.
Kontaan nañ.
Démb rek amaat na keneen ku ma woo ni ma maa ngi partagé vidéo yi fu nekk, dañ ko partagé, ainsi de suite. Donc pour wane ne rek xëy na mën naa am liggéey baa ngi avancé ndànk-ndànk.
Ah, dëgg la.
Bu ko defee rek ñoom it ñu ngi ci jàpp bu baax. Donc objectif bi rek, comme ni ñu ko waxee woon, mooy nit ñi jariñu.
Comme nit ñi xam, waaw, mën a
Ak nit ñi xam, loolu rek moo ñu tax a jóg.
Dëgg la.
Képp koo xam ne nag wax nañ fi lu la naqare, ñu ngi lay jéggalu di la baal te xam ne loolu Waaw.
Du objectif bi, waaw. Waaye nit lañ.
Waaye nit lañ, dañuy juum rek, matuñu. Yàlla rek a mat.
Waaw, dëgg la.
Yàlla rek a mën.
Dëgg la.
Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Ñun xamuñu.
Dëgg la.
Mënuñu.
Dëgg la.
Matuñu, dañuy jéem rek.
Macha Allah.
Te kuy jéem nag da ngay def erreur.
Ah, bien sûr.
Waaw, bu ko defee nag lépp luñ fi wax muy erreur rek, ñu ngi koy jéggalu.
Bien sûr.
Lépp loo xam tamit lu rafet la ba ngeen rafetlu ko, Yàlla la.
Dëgg la.
Waaw, parce que bu ko neexoon it teg ñu ci leneen. Ñu nekk ci leneen.
Waaw, dëgg, waaw, dëgg la. Am na ñu nekk ci leneen.
Ci leneen, waaw, ñu nekk ci loola.
Ne internet bi yaatu na.
Te gën Waaw, mi ngi noonu.
Am na ñu nekk ci leneen. Macha Allah.
Waaw, kon nag bu ko defee
Waaw, xam naa am na solo. Mais mérite bi am mu lay revenir rek. Yoo xam naa li ñu doon wax dañuy bàyyi xel garabu sump la daal. Kenn ku nekk concentré wul ci sump yi ñori formaj.
Waaw.
Waaw, dégg yi moom nga xam ni moom garab gi ànd. Nga ba ko.
Waaw, ka ba nga.
Di lay remercier bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba vidéo bi ñëw incha Allah rabbi, nga xam dina ñëw ci solution yi pour ñi nga xam ni dañoo amee hépatite B incha Allah rabbi. Avant sax ñëw solution yi, prévention pour ñi mu dalagul, nu ñu war a comporté woo ci seen dund ba mu bañ leen dal.
Bañ bale, effectivement.
Après nag ñi mu dal nag, nga solution naturelle yi nga xam ne mën nga leen koo baaxee. Après nga baax leen ko. Kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi ngeen ko doon seetaan. Ñu jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.